Kon waa koñ bi kaay leen xool, waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji info. Gisal ñetti paay ci koñ bi, e pa fay jantal pa ak pa mbaay woy sama nday léeg-léeg ñu war waru gàlle waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy taawu pa fay du leen may dara. Woy sama nday Rama mooy séeri jantal pa soxna woy sama nday mooy séeri fay ne gisal oustaz bi si koñ bi xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday neel ñetti paa yi ci koñ bi kooru ren dafay neex.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax résultat immédiat, kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mu mënta doon, bu mu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi. Daw leen a gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye, numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60, ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28, ci diwaanu Mbour Saly Carrefour 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44, site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé dund ci jàmm ak bànneex.
Bu suuf sedd bu gars yi ndogoo ba pare maa lay xaar si li fa des moo ëpp lii foofu.
Dinaa ñëw.
Li du dara.
Wuy ma, bul tëj bunt bi.
Ah du ma ko tëj mukk, xalaatuma ko.
Dina metti ci yow de, baa xam nga loolu.
Yee loolu nga foog, loolu nga foog juutu nga juutu da ngaa juutu gile mu firi sa kaw.
Man bëgg naa yi de. Laay lay la laa. Ah, bu dee xale yëpp de nii lañ mel, xaa ma commencé wër ci xale yi. Lii tey de am naa lu ma ndogoo ak lu ma xëddee.
Taaw, bëgg naa ñu waxtaan. Gis nga ay mag bu ñu ñëwee ci kër gi di waxtaan, yoonu xale nekku ci te xale bu ndaw nga. Bu ma amatee gan, boo mënul noppi dama sa néeg nga toog. Kër gii nii sa bàyyee ko moom, te kayitu kër gi jox na ma ko ci sama loxo. Xeexal de, kër gi sa héritage la. Xamal naa la bu baax nag li ma lay wax, kër gi yaay boroom de, falaa yem nag.
Yaay, wax dëgg dafa baax. Keroog oustaz ba mu fi ñëwee dëgg rek la doon wax. Kër gi moomuñ ko, dañ kaa luwe, ay locataire lañ.
Yow mënoo maa tëje sa gémmiñ gi ay locataire lañ. Nee naa la kayit gi sa bàyyee ko moom te mi ngi sama loxo, wala gëmoo ko? Kër gi sa kër la, kër gi ñun ñooy boroom, te man sax sama bopp man maa ko moom, ndax Géy laa sant. Wax naa la bu baax li ma lay wax nag, sa kanam gii nga may mu may saf maafe nga ama kër gi utaas nee na utaas nangam. Xam na laa la bëgg a xamal, kayitu kër gi nga génnee ci sa làmmiñ, xale bu ndaw nga, dégg nga baax li ma la wax, fa laa yem nag.
Na fi ñëpp bokk yam.
Tey sama ndog bi nar naa neex. Xale bu góor bi teral na ma. Lii bëgg naa ko ci xale yu góor yi nag. Waaye dañ lay dóor di la saaga, kii de bokkul ak ñoom. Billaay xaalis neex na, xam naa ci dara. Billaay soo ci amoon saaku duma taxa doyal, waaw man duma taxa doyal.
Yow Binus jaaxal nga ma. Binus yaa gàtt carrière dëgg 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 dëgg.
Pape, luy sa problème?
Yow da ngaa gàtt carrière comme glace. Xam nga glace soo ko dugalee suñu xare day seey. Yow mais man yow man da maa jaax. Binus 300 000 ba si 10 000 francs.
Man de maa waaru.
Ak yow da nga ni keroog yow da nga ni na moo dara si weeru koor gi 300 000 lañ la laal. Yow 300 000 lañ la laal yow.
300 000 yooyu jeex na di.
300 000 jeex na 5 jours koor.
Jeex na, jeex na. Dangaa fàtte ni maa yor kër gi, yow maa la yor.
Nee naa la sama papa mi ngi grand place. Sama yaay bu dikkee dang-dangi 300 000 yooyu jeex na, foog ma renforcer. Pape, dama nga toog. Pape, réglel, sa mag laa, duma sa morom.
Yow kon encaissé moo tax yow si encaissé nga ñu yor.
Kon xamoo ko woon.
Mbir ñàkk nga jom. Yow du wóor na Yàlla, yow da nga xam ne sama papa dina ko yëg.
Ah,
Yow li nga nekkee si mbedd mi ak li nga nekkee si biir kër gi léegi yow man keroog wax naa la paay joo nga si paay léegi yow ah li ma la ko conseil yow li ma lay wax sax day jàpp ne dama lay conseil nga dem si jeunes yi moo tax ngay encaissé ay 10 000 yow yaay
man maa tey, man maa tey, ku ma neex laay génnal, ku ma neex laay génnal.
mais ñàkk mais soo dee génn nga jéem a avance sax 300 000 tey nga laal ay 400 jëm kaw. Mais ni
Kii dafa maa jox ne ma jëndal café rek de.
kaf
Kii melul ni yow, day xëy di liggéey di daan doolem, waaye yow maa la yor, dama nga toog.
10 000 francs kaf 10 000 francs kaf billaay walla yow sa ñàkk jom gi bi
Pape de maa tey man, maa tey man, maa tey.
dama laa jëpp sax ba instant mënuma laa xool sa yére yu bon ni photo fi dara sa loxo yi suñu waxee nga dem nekk
Loolu de yaa koy wax, waaye sama yaay du ko wax. Sama yaay lu wax loolu.
yow da ngaa mën fóot, da ngaa mën fóot, da ngay ñàkk jom yow cim.
Li ma fóot rek doyul bay des lii. Xam nga ne yére yi de sa gel bi mënu ko de.
En tout cas asaaloo sa bopp fii nekk fii di 300 benn 10 000 francs tax ngay asaaloo sa bopp.
Maa tey moo la tax a toll ni nga toll.
Ay naa ay su ma dogee naa fa ñëw soo dogee
Kon yow la ñu doon déglu.
yow xoola keroog nee naa la nopp amul kubéer, nopp amul kubéer fii lu fi waay wax kër gi ku fi rek la wul di joxe sa bopp di ñu lay riita mbale dama koy wax, dama lay wax rek nekkee ko noonu rek yow sama pap dina la dégg de ñoo ñàkk jom.
Yow nekkee fi nii rek, yow del déglu rek, boo loo déglu rek di nga dégg. Maa tey, maa tey, loolu de moo la tax a doy ni nga doy. Lan demal, sama papa sama xarit la, munoo maa jaxaseeg moom.
Sama yére na ma fexe sama yére bu ko laal man ku takk sobe du laal sama yére. Sama yére bu dee yàgg ngaa fóot fii dama koy taxalaat xaw ma si dara.
Xoolal, du ma la fóotal, xalaatuma ko. Yow wëral taxawaalu bi rek, jàppool taxawaalu bi ak déglu bi rek, li ngay ñàkk jom, ñàkk personnalité. Kii xale bi maa ko jéppi, maa am lu ma metti. Kii ma yor ko ba mu toll ni mu toll, mu naan man ay man. Waa baax na, may bàyyi ba mu wax ko sama papa, ma xool sama papa, sama papa di sama xarit. Lan tey de sama ndogu bi mënuma koo yàqal, 20 heures kay du yomb tey.
Waa kay leen. Waaw, di ngeen lay waxal yow lay waxal yow tegal seen tubéy naan kay leen, kay leen nii tegal ay tubéy nii.
Yéen xanaa dégg nodd yéen.
Modou Fall la. Laa ilaaha illallaah.
Man booy yéen booy yi wër rek du ay bal. Maa xalaat mag bu jëm nga xam ne day dox ay dox. Parce que moo xoolal man yéen du leen ma dégg leen nodd li ngir Yàlla, ngir Yàlla suuli sama doom bu ni si bàyyi leen ko.
Dégg nañ ko.
Xanaa boo ne dox nag, boo ne doxaanante bu bëccëg maanaam ngeen arrêté, boo leen yàq sama doom ngir Yàlla tuuti, bu leen yàq sama doom ngir Yàlla nag. Ah xool li ngeen sol, xool li ngeen sol, xool li, xool ansi nii ni mu kiiwee, xool li, xool kii ni mu sol nii, xool li ngeen sol nii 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 di dox na koo gi nii nii nga ah kenn du ko defee ah nii da ngeen nekk nii ngir Yàlla sama kër, bàyyi leen kër gi, bàyyi leen kër ngir Yàlla. Ah waay, ah dina bàyyi sama kër waay.
Tonton, kër gi soo bëggee ñu bàyyi ko mën nañ ko ba. Sa doom Bonis soo bëggee ma ba ko mën naa ko ba.
Ah
Parce que man xam nga man moom dama la bëgg.
si ne loolu dara bàyyi booy
Billaay danga maa neex yow.
bi neex ma tax ay laal mbax ne dama la neex li neex la.
Ah, danga maa neex te dama la bëgg a invité sax ndogu.
Waaye si mbedd nga nekk nag, si mbedd nga nekk, wàccal nii rek, si mbedd nga nekk nii ngay wàccee rek, si mbedd nga nekk, wàccal nii rek, wàccal nii rek, si mbedd nga nekk, doy na nag, si mbedd nga nekk, bàyyi nga nekk, si mbedd nga nekk, jàpp si rek nag, jàpp si mbedd nga nekk.
Defar ba mu baax. Xanaa bëgg nga? Ah, loo waxati? Ngoon dama lay invité ndogu.
Waaw c'est la Yàlla waxal waay, waxal waay, waxal waay,
Nga ñëw ñu defar ba mu baax. Billaay kër gi nag dinaa ko ba partout.
wuyu ma kaay taxaw, dañuy waxtaan si dëgg rek, waxal waay, fekk da ngay caaxaan caaxaan.
Caaxaan nuru naa kuy caaxaan.
Barki fon woy sama ndogu
Dama lay préparer lu baax. Waaw, ndogu bu riis.
waxal waay, waxal waay. Ah man dama ngay jaar nii nii maa ngi ngeen ñëw.
Waaw, bu ko defee ñu felfelaala rek.
Sànneeku.
Gaañi.
Lu Wally Seck wax son bu bees bi.
Waaw. Kon Bu ko defee ba ngoon.
Bu baax na. Ba
18 heures rek. Su xam nga heure bu baax.
Mën naa ñëw. Man kay damay xool ba xam nag may naxool naxoo, waaye dama ñëw xool si rek, dama ñëw xool si rek ba xam nag may naxool naxoo ma daal.
Ñëw.
Waaye daa ñëw.
Dégg Bu ko defee.
Dégg nga. Bu ma indi lu ne. Bu ma indi lu ne day wax.
Kon waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen seetaan Jàmm ji Info. Gisal ñetti paay ci koñ bi. E pa fay jantal pa ak pa mbaay. Woy sama nday, léeg-léeg ñu woor waru gàlle. Waaye Ouzin taw bi ci kër gi mooy tawu pa fay, du leen may dara. Woy sama nday, Rama mooy séeri jantal pa soxna. Woy sama nday mooy séeri fay. Ne gisal oustaz bi si koñ bi. Xoolal léeg-léeg Ouzin doxantu woo ko yow mu leen di waar. Ne gisal Jean ak Philippe duñ leen may dara. Woy sama nday, neel ñetti paay ci koñ bi. Kooru ren